Nañ la. Nola nga ñëw Njaareem tey muy surprise bu mag. Ñu gis la ngay toj TikTok bi. Lu ko jara ko jar. Laurent, sa ñëw Njaareem tey lan la?
Kii sama gaan la. Mais doon xale mën lu muy def. Barki Allah gi fàllu du moog booy bi nii. Wóor na leeru alxuraan.
Lii ku ko def Ku ko def ci moom?
ci seen kanam. Moom mbër la, jàmbaar la. Ndax dañoo neex si écurie boo xamante ne ni moo lool. Ñëpp ay booleñ di jàppalante. Sëñ Fallou rek lamba ngi si kanamam. Di ñaanal képp ku dëkk jàmm gën waa ku am combat, Yàlla suturaal la, may la ndam.
Tey nga ñëw Jurbel, mosoo bëre Jurbel. Tey nga ñëw Jurbel muy surprise. Laurent, looy xaar ci Jurbel ak Jurbel lu muy xaar ci yow?
Waaw, dafa leer fii lamb yi neex na, nice. Yàlla na seen lamb dem si kanam rek. Wóor na leeru alxuraan.
Looy wax télévision Konkon TV?
Waaw, naa seen liggéey rafet na. Te xamee wala mbër bu ndaw ak bu mag. Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Waaw, damay gis ngay làkk français.
Waaw.
Laurent, nga mel ne ku juddoo Angleterre mbala Espagne.
Waaw.
Laurent, loolu laa namm ci yow tey.
Non, damaa jàng français ak lépp. Moi parle français bien.
Yow mi Laurent, yow li ngay làkk, est-ce que français la?
Parle français bien.
Parlez.
Vas-y, parle yow.
Parlez. Comment je t'appelle?
Je m'appelle Laurent Etienne Alliance Gundal Gaan, borom lu ne pax.
Nga ne ma lan?
Di dagg di wàcc kay.
Est-ce que c'est connaît Konkon TV?
Waaye c'est connaît très bien.
Hein?
Ça c'est honte.
Ah.
Yeah.
Oh, est-ce que avant les parler les war de réfléchir quoi?
Avant parler non réfléchir.
Ah.
Yeah.
Et Laurent Ndiago ngoog, Laurent, kontaan nañ si yow. Sa présence Diourbel.
Sëñ Fallou. Gën a gën.
Loo wax?
Waa di bége waa Jurbel yëpp, ndax man fii ñëpp a may bége.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou rek.
Ca kaw ca kanam.
Yàlla noppi na.
Ndaanaanu la.
Nice.